Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki taxaw sunna, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu saxal ñu ci njub, dafa ñu fi dunya wal axira xasana. Li ñuy wax rek mooy kii di wax mooy li nga xam ne yéen saa salaam daf ñu kaa tere woon, mooy parparloo. Wante lu jiitu parparloo gi mooy waxal yéen saa salaam loo xam ne yéen saa salaam waxu ko, ndax kii wax lii kenn mënoo indi fenn fan la yéen saa salaam waxee lii. Waaw, ndaxte yéen saa salaam moom ak diw mii muy wax fekkantewuñ jamono ba mu koy joxoñ naan ko yow rek yaa mën a dugal. Ok, loolu ab tuuma la boo xam ne teg na ko ci yéen saa salaam, te yéen saa salaam ne woon na ne maanaam waxal ma lu dul dëgg, maanaam ne man maa wax nangam, te loolu ki nga xam ne moo koy def xam na ne man waxuma loolu. Nee na loolu képp ku ko def na xam ne waxal ma ko yemul ak waxal ko keneen ko dul man. Ndax yéen saa sallam dafa nekk koo xam ne ku kawe la ci bépp jullit, bépp mbir buñ ne yéen saa sallam moo ko wax, bu dee wér na ne moo ko wax, benn jullit amul sañ-sañ di ko weddi. Képp ku ko weddi loolu dafay waral ak génn diine. Ok, day waral ak génn diine. Kon ki nga xam ne moo ñëw di wax yéen saa sallam ne lii yéen saa sallam moo ko wax, fekk yéen saa sallam waxu ko, loolu ab tuuma la, tuuma bu garaaw la. Ndaxte même ci misaal ci mbiru àdduna yi ñuy dund rek, kenn bu sàccoon signature jàmbur rek mu daal di koy signé, bind ab këyit daal di koy signé, kooku dañ koy teg peine bu diis a diis, ndax dañ naan kii dafa def liñ naan usage de faux. Wante ngeen xam ne tasawuf usage de faux la ñuy def. Képp ku nekk ci ñoom danaan yéen saa salaam gis naa ko, wax na ma nangam, jox na ma nangam, te loolu lépp dara wéru si, maanaam du dëgg. Mu ne yéen saa salaam moo ne diw mii rek, maanaam kon daal njub ku ko bëgg faaw nga ñëw ci diw mii kese. Loolu dafa safaanoog li nga xam ne yéen saa salaam dafa wax, moom la wax. Yéen saa salaam daf ne keroog ca ba muy aj ajam ga nga xam ne moom la aj, dañ koy tuddee ajub tàggatoo ga, ndax aj ga daf caa xutba daal di tàggoo ak jullit ñi. Wante nekkul ne dafa am aj goo xam ne nekkul woon ajub tàggatoo ak yeneen aj, mais aj googu mooy aj gim aj. Yéen saa sallam daf ne ñi nga xam ne ñoo teew ci yéen nañu jottali maanaam samay wax ñi nga xam ne teewuñ, maanaam nañ ko jottali. Waa kay, yéen saa sallam mu doon wax naan balligu anni walaw aaya, jottali leen ma même bu dee ab aaya la sax, na ngeen ma ko jottali. Boo leen xamee ab aaya ci man wala ab xadis boo xam ne man wax naa ko, mu ne loolu na ngeen ma ko jottali, ndax moom suñu borom dakaa yónni woon jox ko alquran ak sunna pour mu jottali ko nit ñi. Kon képp koo xam ne alquran ak sunna eggul ci moom, kooku nañ ko jotal alquran ak sunna, wante yellul benn yoon ñuy ñëw di jël diine di ko jëmale suñu kër. Kon Isa sallam dafa booyal ak képp koo xam ne ab jullit nga, sa mission la nga daal di woote ci njub gi. Woote googu nag kenn waxu la nga woote jëmale ko sa kër maam wala sa kër baay, te loolu la sufiyanke yi def. Ku nekk dafay li olof di wax ku ràcc jëmale sa kanam rek mu daal di dël. Ku nekk daal jàpp na ne ku nekkul ci ab këram, ku demul ci ab kuréelam, demoo ci benn kuréel. Maanaam yéen saa sallam fii rek la nekk, diine fii rek la nekk, njub fii rek la nekk. Te yoon yooyu yëpp nekk na yoon yoo xam ne ay yoon yu ñu sos la. Benn ci yoon yooyu dëppoowul ak ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala, ndax suñu borom daf ñu ne woon wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Sunu borom daf ñu ne woon lii mooy sama yoon. Waa kay, lii mooy sama yoon. Yoon la nag boo xam ne yoon bu jub la, na ngeen ko topp. Mu nekk ndigalu sunu borom subhanahu wa taala, bépp jullit war kaa jëfe. Suñu borom daal di ñuy tere li safaanoog loolu, mooy topp beneen yoon bu dul yoonam. Mu ne ñu wala tattabi subul fatafarraqa bikum an sabili, bu leen topp li nga xam ne ay ñella la yoo xam ne dañoo ñëw, ay yeneen góor ñoo ñëw daal di koy rëdd. Yéen saa sallam mu ngi wax mu ne li nga xam ne mooy siraatul mustaqim, Dafa ñëw ba muy leeral aaya boobu di wa anna haza sirati mustaqiman, mu ne yoonu Yàlla bu mu ngi nii, mu rëdd ab rëdd bu jub, waa kay bu yaatu, mu ne lii mooy yoonu Yàlla bi. Mu daal di rëdd ay ñell ci côté bi yoo xam ne ci yoon bi la ñuy jógee bu nekk, wante lu ciy gën a dem rek di gën a sori yoon bi. Waa kay maanaam yoon bi dafa jub, yeneen yoon ñëw jóge ci yoon bi, wante yoon yoo xam bu nekk dafa dënk. Waa kay jaar yi jaar gauche, yi jaar droite. Mu ne nag bépp bu yoon bu nekk ab seytaan mu ngi fa toog, maanaam képp ku leen wuyu rek da ngay daal di sànk. Kon loolu mooy as subul. Mu ne bu leen ko topp, suñu borom ne bu leen ko topp, yéen saa sallam mu ne bu leen ko topp. Ay nit ñëw di ko woote, ku nekk ci ñoom ne yéen saa sallam moo ma tànnal yoon bii, te yéen saa sallam moo ñu ne woon bàyyee naa leen ñaar, mooy alquran ak sunna, jàpp leen ci. Ñeneen ñëw ne yéen saa sallam nee na ngeen ñëw jàpp ci tarixa bi. Ndax yéen saa sallam ba muy dund li mu wax mu nekk ay mbir yu leer nañ, bépp borom xam-xamu diine daal di koy toxal ci ay téere, ñu daal di koy gëm, saxaaba yi daal di gëm loolu, daal di koy dund, ñu dem ba fii aaxiri zaman ay nit ñëw soppi diine yéen saa sallam, soppi diine sunu borom subhanahu wa taala, di woote ci li nga xam ne seen bànneex la. Nañu moytu lu mel noonu. Waa kay, ndax kii li mu wax fii dara wéeru si, wante ab parparloo rek moo ko ci dugal. Yal nañ suñu borom saxal ci njub. Barakallahu fikum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axi karim, ñu ngi lay ziar. Laal mustaan li kay doy na war lool, kenn mosu kaa gis. Sénégal, non Sénégal kay fii saay dafa yéeme quoi, dafa doy waar. Comme moom képp kum dara moom boo waxee mu ne est-ce que laal mustaan. Non man tasawuf moom dañoo xoromu quoi, ñoom moom doy nañ cinéma de. Dañuy toog di imaginer rek, ñoom daal seen diine ji ay xalaat la tegu quoi. Laal mustaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm. Amma vidéo bii de, man ñi wax jaaxalul ma, xam nga kan moo jaaxal? Mooy Pape Hann moo jaaxal man. Pape Hann man moo ma jaaxal. Xanaa yéen dem ba summeeku ne waa dëgg dëgg la waa Sénégal nag mën nañ fen. Te moom xoolal ñi mën a fen ñëpp moom moo leen dalal de, ñi mën a fen ñëpp moom moo leen di dalal, ñuy kàcc rek wala moom mu toog naan ah ok, subhanallah. Man kii moom ah xam-xamam jaaxal na ma de. Xam-xam da ngay taxaw ñi dajji ay Yàlla yi di sànni fële, nga taxaw di dëgëral. Allahu akbar. Xam naa dina jaaxle de moom mii, ko xam naa ko jaaxal ba dem ba summeeku ba dem këram ne ah wax dëgg fa Yàlla lii nag wax dëgg fa Yàlla ëpp na nag, lii nag ëpp na.
Borom numéro bii ma bokk indaale 66 539 du Abu Jamil. Abu Jamil la, Abu Jamil. Gis nga ñii, gis nga man Pape Hann man daf maa yéem. Gis nga àjjuma su jotee sama yaay damay gis mu toog di ko déglu, man ko yaay kii looy déglu ci moom? Mu ne ma xam nga li muy wax ci yonent bi, xaw na. Man ko yaay kii ay kàcc ay naru kese lay wax, dee ko déglu ba émission bi jeex doo ci dégg xaalal, même bu waxee ay aaya yow boo déggee bu baax li muy wax di nga xam ne yenn saa yi aaya sax du jote dara ak li muy wax, dara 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 ba dara booloo jeex. Mais mooy li kii wax rek, nee na ñi kàcc ñëpp moo leen di dal. Yàlla xam na ne dëgg la, dëgg la de, dëgg bu wér péng nga wax, ñi kàcc ñëpp moo leen di dalal. Borom 67 657 bi wax nga dëgg de, ñi kàcc ñëpp. Pape Hann moom dafa am nattu moom, xaw ma nattu la, xaw ma nuñ koy tuddee, dafa am nattu moom dafa am problème moom. Waaw, dama am sama benn oustaz nee na deewee Sénégal wóorul, ndax nee na malaaka bi su la waxee man rabb ko su paree ba laaj la nationalité nga ne ko sénégalaise, nee na lu mu dencoon ci mbolde dina la ko xaañ. Dafay wax ah yéenay dëkk bi nga xamante ne yéenay wut beneen Yàlla di wut yeneen yonent, nee na moom Pérou la jëm. Ma ne ko man booy dem Pérou dooma fi bàyyi de, nañu ànd dem, ginnaaw ay mbolde ngi ci moom du ma ko fekkee. Mais Sénégal yéeme na, yéeme na yëpp. Te xoolal, xam nga lu ma ci metti, dëkk la boo xamante ne kenn du fi wax ay njombe ba ñu delloo si la. Te kat seeni sëriñ dañ koy dégg de, dañ koy dégg ba mu leer naññ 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 naññ, mais benn intervention duñ ko ci def, duñ def benn intervention. Lii yéeme na.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daa sunu ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu soxna si ma fekk si bunt bi, ñu Abu Jabi Siise, di nuyu Modi, Di nuyu Moussa, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, soxna si li ko dëgg deewee Sénégal wóorul de, ndax Sénégal fii nii boo fi deewee te leeraloo sa bopp, dan la jàngale xasaayit, yuuxu la foofu ay xasaayit baa ñu wasifaal la. Waaw, deewee fi wóorul de. Waaw, na fekk nga wax sa bopp moom leer naññ. Waaw.
Cheikh Moussa, ah baax na, xam-xam la, baax na, dina la neex bu fekkee xam-xam la. Nee na waa ji mooy dugal de, mooy attaquant bi. Waa ji mooy attaquant bi de, Mbappé moo dàq dugal ñëpp moom, ndax moom la yonent bi ne dugalal. Kon gars yi ay défenseur leen, kon yeneen gars yi ñoom seen gars yi ay défenseur leen de, ay défenseur leen, ay axe leen quoi, mais ñu mun dugal, mais waa ji mooy dugal moom, waa ji dugal, borom Kasiful Albas mooy dugal de. Waaw, moom daanaka yëpp lay kasu moom. Ak war a dugal. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Yaasin, ñu lay nuyu di la siyaar. Ñoom xam ne ne malaaka yi da leen mere de, ñoom ñoo ko gën a xam, ñoo gën a xam malaaka yi mere na leen, ndax seen réewande jëmale ko si Yàlla, seen réewande jëmale ko si yéen ci Yàlla bi, seen mën a kàcc jëmale ko si yéen Yàlla bi, seen réewande jëmale ko si diine borom bi subhaanahu wa taala, di dagg di sànni def lu leen neex. Ñoom ñoo gën a xam malaaka yi mere na leen de, wallahi ñoom xam leen ko. Moo tax ñu ne la ah am dëkk boo xam ne boo deewee ah bu la suulee malaaka yi xamuñu fa, fa malaaka yi xamee nga xam ne lépp dëgg la. Wallahi fa malaaka yi xamee nga xam ne lépp dëgg la. Bu la fekk foofu te la fëgg mbolde boo xam ne di nga xam ne sa réew réew lu gën a réew réew 100 ans, billahi benn jour bi daanaka rappelé na daanaka ku fi réew réew ba ñuux la ci bàmmeel, ah say mbokk indi la raja'uka wa tarakuka wa fi turaab dafa nuux walaw zallu maaka ma nafaxuuk. Allahu akbar. Indi la nag roof la fi nag ngay réew réew te Yàlla ne xalal man nga doon réew réew te man maa fi nekk ak samay malaaka, malaaka yi fekkal foofu nag. Allahu akbar. Kuy sa borom ngay nakk-nakkal, fekk naa fekk nga bon boo xam ne ah lu sa téere ngay naq-naq, lu sa diine ngay naq-naq, malaaka yi ñuus la ba nga bëgg a dee, dañ lay ñuus ba nga bëgg a dee, wallahi ndeysaan, ndax sa réewande. Kon nit ñi ñoom xam neen bu baax malaaka da leen mere, xam ne ko bu baax a baax, dañuy dox dof rek. Tey kenn si ñoom bu seen buñ di met fii ngay nekk di bëgg a dee, ah ndax sa lot, sa néew kàttan, tey ngay taxaw di réew si kanam borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw, macha allah, waa mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, macha allah, di ziar ñëpp ci guddi gi, di nuyu Abu Rahma, ñu ngi nuyu Abu Jamil Ibrahim, di nuyu Hassan, ñu ngi nuyu Sëñ Cissé, Sëñ Xaadim Subu, Xaadim Fall, ñu ngi nuyu baax Sëñ Daam, ñu ngi nuyu ñëpp daal, macha allah. Di nuyu yaa sey daal, defe naa bu ma juumu waaw, incha allah. Waaw, kii nu mu tuddi Abu Rahma, saa yi xam-xam lay wax de. Waaw, saa yi moom ilmu lay wax moom. Waaw, xam-xam, donte xam-xam moom boo buggee nit ñi gaaw ko comprendre da nga koy misaal, maanaam da koy misaale ci football noonu rek, waaye xam-xam lay wax de, waaye xëy na da koy misaale noonu, comme jamono ji foofu la toll moom, ñu bëri seen dëgg-dëgg dafa gàtt, léegi daf koy misaale noonu rek ci football, xëy na am ñu gaaw comprendre, xëy na boo ko doon voilà noonu la, incha allah, loolu la ci kii, waaye noonu la incha allah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Moussa Vidéo nga ne kii xam-xam lay wax, kii ban xam-xam lay wax à part nekk fii pen ci ay pen yu tàng jër. Yow de di sa sëriñ joueur nawetaan la, li ma doon wax ni nit tournoi nawetaan yi commencé dina, mais ci ban xam-xam la fi wax? Yow tamit sa diggante ak Yàlla, bàyyil di nekk supporter, bàyyi leen seen affaire fans club yi, ci à part pen waxu fi dara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moussa, na ngeen def naka yitte yi? Nga ne kii xam-xam lay wax, neen day joxe misaal quoi, nit ñi mën a comprendre, mais misaal bi dim boppam moo jubul, misaal bi jubul quoi. Tey mu leen jox misaal ne la kii baa ngi nii, jour baa ngi nii, moo centré corner bu nag moo daw mbëkk ko, ndax di nga ko gëm? Ndax di nga ko gëm? Moo centré corner bal daal su moo daw mbëkkaat ko, ah loolu tamit day nekk lu doy waar de. Kii daal def fi lu dul ay fen, bëgg na sedd, ay fen la fi def daal, doy na waar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna, Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Kii de misaal bu mu joxe nii, bu ne woon sëñ Bawol moo centré, sëñ Kajoor rétrogradé bal bi, jox ko sëñ Bawol, ñu jox ko sëñ Ñas, ñu jox ko sëñ diw, gars yi si plateau bi lañ koy fekk. Mais yonent bi moom bu ñu ko waxee dara du leen ci fekk. Mais misaal yi mu joxe, bu ne woon sëñ Touba moo def lii, jël bal bi parce que Alaaji Malick avancé, ah, dribblé sëñ diw, jox ko sëñ diw, taalibe fu mu nekk nañ ko fa fekk. Mais bu dee si yonent bi lañ ko wax moom du naqari kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dañoo yebaate mu tax say fu nii lu leen neex la ñuy wax si yonent bi quoi, sa xol day tàng jër.
Waaw, alhamdulilah, ñi ñëwaat rek ci vidéo boobu nga xam ne ni moom la Abou Jamil dugal, lu mel ne ñi ci wax mbirum Baye Niass. Man moom li ma ci wax ak li ma ci commenté leen la mooy yàqkatu diine yi dëgg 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 dëgg, ñoom ñoo ngi ci turux yi. Boo xoolee ñi ŋàññi diine ji, ñi koy yàq ak ñi woote woo la nga xam ne moom moo ci nekkul, sonal jullitu Yàlla yi, ñoom rek la. Kon ngalawaay ñii nii nit ñi leen di topp nan wàññee ko, xam ne ñii dañ leen di réer, waaye nag gindiwul leen, teguñu leen ci yoon. Ala kulli xaal daal moom seeni mbir lëndëm na torop, lëndëm na torop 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 sax. Waaw sëriñ bi, ñoo lay ziyaaraat bu baax fa. Alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek, looloo fi nekk. Gis nga maanaam dafa am benn émission bu am solo buñ doon def jamono yi jam-jam padaar, ñuy woote woo mooy ñi nekkoon Kolda doon woote woo yonent. Benn waaye daan ne gis nga yonent woote woo yonente nekkul ne kii dong nga koy def ci réew mi, nekkul ne kii dong moo koy fësal. Léegi nag waxee ni rek ñoo wuute, waaye fii am na ñuy woote woo maqaama yonent, di woote woo maqaama Yàlla ci seenu mbir, te fekk te kenn dara fekku si leen, dara fekku leen ci. Ba pare ñoo ngi xëy fii di am jàmm. Bari na ñuy woote woo fii, bari na ñu nekk fii, nit ñëpp di leen coowaloo. Li ñuy woote woo mooy seen bopp, mooy ay yonente la ñuy woote woo, baa ñuy woote woo leneen. Lii nga wax nag moo fi nekk. Bu doon doomu aadama lañ ko waxal, wala doomu aadama la ñuy wax lu mel noonu la ñuy sosal, boobaa wallahi alazim léegi nga gis kii nii nit ñëpp séq ko di bëgg koo rey, bëgg koo faat. Waaye nag immaana bu dee koo xam ne tey fu mu toll nii yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ ko moom lañ koy moom lañuy jël teg ci kaw deram di ko wax lu ne, boobaa jàmm rek day am. Mooy lu waa ji doon wax rek, xoolal ñi fi woote woo ay yonente, te ñu fi woote woo ay yonente boo weesu bu ñu weesoo jam-jam padaar, jam-jam padaar, borom jam-jam padaar taxul ñuy wax. Ñi leen gën a garaaw, gën leen a dansé ci bopp, ñoo nekk ci réew mii di fi woote woo ay yonente.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw sëñ Sidiki, ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la ziar, macha allah. Na nga def ak coono di ñu ña dëgg, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, xam nga xam-xam moom noonu la, te xam-xam moom ñaar daal la nit mën a demee. Nga ñëw indi firnde ak nga demee noonu, buñ la ci laajee nga ne fële la nekk. Waaw, loolu ab xam-xam la. Waaye bu nekk di wax xam-xam nag, foo ñu gëstu ko ba xam ban téere la ne, ñu xam ne ah kii xam-xam lay wax. Waaye nag bu fekkee koo xam ne nag dafa toog ci ab plateau rek di dajale ay waxam, su boobaa dañ koy jàppee ay wax yoo xam ne jubut. Waaye bu fekkee tamit daa am téere bu mu tënku daal, waaw téere Baay Ñas yu demee noonu, incha allah ñu xam ne kii moom waaw daa am daal téere bu mu tënku di wax daal. Waaw, téere daal la tënku di wax, doonte wax ji am na ñoo xam duñ ci d'accord, incha allah loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ Moussa, ko ci maa ngi lay nuyu di la ziare. Wante daal Moussa daal déglu naa léegi sa tontu bi, mais sa tontu bi daal c'est ça, sa tontu bi waxoo fi dara quoi. Nga jégal ma bu baax, wante waxoo fi dara. Waaw, da ngay nangu rek Moussa. Parfois xam nga daal di nangu ne ni sa mbër daanu na, loolu ci ngóora la bokk. Nangul rek ne ni waa ji dafa faqastalu sur toute la ligne, et comme d'habitude yàgg nañ ko def quoi. Mais kii moom c'est ça, mënoo ko utal lay quoi. Je suis réellement désolé.
Waaw Abou Rahma, ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la ziar. Abou Rahma ki nga xam-xam lay wax de.
Waaw, xam nga maanaam wax moom tout le temps rek day laaj dëgg-dëgg. Moo tax Yàlla sax saa buy wax rek aaya, moo tax dañu daf ñuy tuddal afala taqiloon, waaw, borom xel yi lay waxal. Léegi nag mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, al ulama warasatul anbiyaa. Xam nga borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, ñoo doon sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci xam-xam lay doon. Léegi xam-xam boobu la yonent sallallahu alayhi wa sallam la paas awliyaaw yi, ba mu leen paase nag macha allah ci la ñu paas saalihiina yi ak yooyu macha allah. Waaw, léegi nag ci lañ koy jëfandikoo, wala maanaam dafa jëfandikoo baat ba noonu rek, waaye zahir baat ba moom waaw loolu lay tekki, waaye ci jubluwaay ba macha allah, waaw maanaam bi moom loolu lay tekki moom, waaw loolu lay tekki, xëy na daf ko misaalee noonu rek incha allah.
Kenn ku ne di wax ni sa kilifa kii kilifa diw, dañuy concurrence rek, ay caaxaankat dëgg lañ, concurrence képp lañuy def, seen yi yépp caaxaan la ak i neen. Looloo tax aw ñal baaxut, aw ñal Yàlla nañ ci Yàlla musal subul. Ay ñal ñallaan yi ñoo yàq lu bare.
Waaw, di ba tey di leen baal xaq bu baax baax ci weeru tedd wi di weeru Ramadan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangu ñu suñuy koor, nangu ñu suñuy mbooleem jëf ci kàttun Yàlla ak mbaaxam. Bu ko defee rek audio boobu nga xam ne moom lañ dugal wala vidéo boobu moom lañ dugal, gars yi moom ku nekk day ràcc jëmale sa bopp rek, waaye daal leen rek a fi nekk mooy lu waaye mën a wax ak lu waaye mën a jaay lu dut pas-pasu diggante alxuraan ak sunna, képp ku ci nekkul da ngay nekk ci ay problème rek, ndax jaamu ju am mukk seen diggante. Jaamu kañ lay am mooy bu demee ba ne dañuy xeex beneen kuréel boo xam ne ni du mutasawwif, boobu lay jaamu di am seen diggante. Waaye li fekk nga xam seen biir la jaamu du ci masa am, ndax ku nekk day bëgg a feeñal boppam, ku nekk day bëgg a fësal boppam, loolu rek la.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, man ñii lu ma si jaaxal mooy ku ñëw rek da moom day wax ni moom sëriñam maanaam moom moo am lépp. Ku ñëw rek ne sëriñam daal moom lépp daal ne dañ ko jox. Bu kee ñëwee wax loolu sëriñam, kee ñëwee wax loolu sëriñam, léegi ñoom sëriñ yëpp léegi kan moo si wax dëgg, maanaam kan moo xamante ne moom lépp am na ko. Bu murit bu ñëwee ne moom sëriñam lépp moo ko jël, tijaan bu ñëwee wax loolu, bu kee ñëwee wax loolu, léegi ñoom kan si ñoom moo wax dëgg?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, nuyu nañ leen, macha allah. Man di vidéo bii ma teg sama loxo indaale ko, bi ma ko déglu dama tiit, Yàlla xam na ne dama tiit. Ñoom daal diine ji dañ ko jàpp di ko foowee, di ko xëccante, maanaam di ko business. Kii day xëcc jëmale fële, kii xëcc jëmale fële, kii xëcc jëmale si maamam. Ku tudd maamam da ngay foog ne maamam moom bi ñuy wàcce alxuraan ci loxoom lañ ko teg. Maanaam diine ji daal lu neex waay def, lu neex waay wax. Ñoom sax léegi dem nañ bu ñu xam ne seeni wax yi su nekkul ay wax yu yéemeeg wax yu garaaw kenn du leen déglu. Ndeysaan, xool ñuy toog seen wet reetaan xakkataay kakakakakakakak. Man dama leen di yërëm, Yàlla xam na dama leen di yërëm, parce que koo ci woowoon tey nga nekk yow lii nga nekk du noonu, jaral na mu bàyyi la àdduna ak àllaaxira, ndax rek ñàkk xam, ñàkk xam dong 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 dong. Ay nit toog ci chaise di jël mbindum yonente bi, njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ah nu mu doon jàngalee diine, muy di woote tawhid bu leer nañ, ñu koy comparé ak ay bal nanga moom moo rek moo mën a dugal ci terrain bi, ay wax yu ñàkk teggin, wax yu ñàkk kersa yoo xam ñoom ñu ngi koy wax, ñu ngi koy wax de. Te pourtant wax yi ñuy teg yonente bi, ñuy sosal Yàlla di sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, pourtant boo jëloon kenn ci seen maam yii ñuy Yàlla yàllal fi wala ñu leen di yonenteel yonenteel, koo ci waxoon léegi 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 lu toll ni tarfatul ay ni, ñoom ñëpp ñu taal télé yeeg rajo yeeg ñëpp commencé attaqué la, attaqué la ba attaqué ñi nga xamante si yéene bokk pas-pas. Mbokk yi, lii dafa ragallu, lii dafa ruslu, lii dafa ruslu ci Sénégal. Mais Yàlla baax na, ñun moom daaw moom incha allah suñu xam-xam soriwul, waaye incha allah ci la ñuy sax incha allah taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, nuyu naa leen yéen yëpp, macha allah.
Di kontaan ci yéen rek. Waaw, may jégalu nag, audio boobu dama ko envoyé mu xaw a am riir quoi, moo tax ma supprimer ko. Waaw, te leen ma ajouté ci groupe bi, Mountakha Diouf. Mais wax dëgg fa Yàlla, man ñii moom dañ maa jaaxal moom, dañ maa jaaxal trop sax, parce que ñii xëy na damaa jàpp ne ñoom moom duñu wax, bu ñuy wax moom xëy na duñu xalaat quoi. Daa mel ne li ma njëkk a jaaxal, maanaam da ngay ñëw ci ñi ñuy wax, bu ñu waxee rek nga ne affaire daal moom fii la nekk quoi. Léegi boo demee ci ñeneen ñu wax lu gën a raw loolu. Man affaire bi jaaxal na ma daal, jaaxal na ma carrément, jaaxal na ma trop. Ñii moom kenn xamul daal.